Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ñëw seet si la tey, waxtaan ak yow, di la gërëm, di la sant ci sa disponibilité bi nga ñu may tey, ndax xam nañ ne sa agenda chargé na. Kon loolu ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm. Li ñu tax a ñëw fii nag tey mooy gis nañ ne département Koumpentoum wala région Tambacounda bokkut ci Sénégal, ndax bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne depuis 1960 ba léegi ñu ngi dundee ak moom. Te gis nañ ci sa programme ne lii bu soobee Yàlla yonent, incha Allahu, su Yàlla mii sottal, bu ko sottalee ak jàmm, ñu ngi Yàlla sottal ko, réew mi dana soppeeku. Gëm nañ sa programme, te nit ku dëggu nga, nit ku xam ne kii Sénégal jaral na la lu ne, ndax yaa ngi ciy investir socialement, te ñëpp xam nañ ko, te defoo ko ngir leen, ngir jaamu ci Yàlla ak Yàlla tax dong nga di ko def. Loolu ñu ngi ciy gërëm, di la sant, di gën a am ci yow yaakaar. Li des ci liggéey bi nag mooy fi mu nekk amatul taxawaalu, fas ni yéene bu ñu delloo ci département bi, dañuy massifier parti bi fu gën a ruqe ak fu gën a sori ak lu mu jege-jege. Fas suñu yéene fu ne, muy guddi muy bëccëg, ñu ngi ci li nga xam ne dee ko mooy war a mën a dundal parti bi foofu, incha Allah rabbi.
Président Bougane, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyu mbooloo. Man la Tidiane Sewane, ancien président communauté rurale bu Méréto, nekk conseil départemental bu Koumpentoum, nekk conseil municipal dans la commune Méréto, en même temps di pilote comité, nekk président comité pilotage bu Pencum Ñaani. Di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di wax ne président Bougane, ñun de li ñu tax a ñëw, ay goro fi ñëw, nga xam ko, dañ ñëw liggéey ak yow, parce que tey boo demee département Koumpentoum, amul kenn ko am jot. Am na ñu fi ñëw, leer na ma seen machine a ngi arrêté, dañu ñëw bàyyi si suuf. Koumpentoum tooy na xepp, nit ñaa ngi ji, ñi xolli gerte. Xam nga am na gerte dafa tardé, waaye jaral nañu ko ñu bàyyi seen itte, muy jigéen ñi fi nekk ak xale yu góor yi. Tey kenn ku ne bàyyi na liggéeyam ngir lii ñëw. Kon nga xam ne li ñuy def ni daf ñu saf. Dama bëgg nag Bougane, ñun ñi ñëw nii dañuy def politique di bay di sàmm, moom lañ xam, waaye nag jamono moo laaj politique. Ñëw nañ ci yow, yaakaar lañ am ci yow. Te population ñi fi ñëw nii mooy xale yi, ku mel ni Samba Sow, ku mel ni ñoom Damang ñi wax nii ak jigéen ñi, am nañ pas-pas. Dama bëgg nga bàyyi leen xel, comme ni la ko Damang waxee, nit sa leader, heure boo jaaxle ci moom ngay dem, da nga ko woo pour laaj ko solution. Suñ la wooyee nag, dañuy war a woyu. Ñun ay béykat lañ. La ma waxoon madame Thiam, ñun nag bëgg nañ gis Bougane, waaye du xaalis lañ bëgg. Dañu bëgg nit koo xam ne heure bu ñu jaaxlee, Sénégal gi fi mu toll, mu mën taxawuñu. Te tey yow gis nga président de la République na Koumpentoum. Koumpentoum fi mu toll en tant que département, am na ñoo xam ci bidon la ñuy root, ba tey ndox amul Koumpentoum, solution amul. Dama bëgg nag nga bàyyi ñu xel, ñun département bi. Méréto gi ma dëkk, Yàlla xam na ne à part Koumpentoum, bokk na ci dëkk yi ci ëpp tey ba tey amul courant. Tey léegi la ñuy dugal ay poteau di ñu ko jéem a naxee. Beneen bi topp, bu dul Koumpentoum moo ëpp élève, ba tey amul lycée, te ab abri provisoire la CEM bi di jàngale. Te at bu ne danañ am on lu mu néew néew en 36e lu mat si 400 élèves yuy admis wala 500. Bougane, am nañ ci yow yaakaar, te yal na la Yàlla jàppale, nga bàyyi ñu xel bu baax. Ñun nag yow rek lañ am tey. Tey yaay suñ ndey, yaay suñ baay, bàyyi ñu xel. Buraak Bougane, ñu ngi lay ñaanal. Benn bëñ nag ci gémmiñ dañ ko war a socc, defar ko, ñaanal ko. Sa borom gaal gi muccee rek ñu mucc. Yal na la Yàlla musal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam. Man la Omar Mbow, ñu di ko wax Oustaz Mbow, nekk enseignant ci primaire à langue arabe ci primaire Méréto Karamo Diallo, nekk adjoint au maire de Niani Tukulëër, nekkaat maanaam porte parole AFP ci Tambacounda, département Tamba. Li ma andi fii nag man mooy dama gis programme Bougane laa liir, mu doy ma, ndax Gis naa ne Benno Bokk Yaakaar, au lieu que ma wax Benno Bokk Yaakaar, mais dama ne Benno tas yaakaar wala Benno yàq yaakaar. Ndax li tax mboolem ñu ñu yore noonu, ñu ñu àndoon nag, tey war nañ leen. Benn, ana li xew Kaffrine barki Dembo Ndiaye, fu allié nekk tey nekk fa maire, ma ne APR samp nañ fa seenu nit di ko buux, di ko yokk doole, ñiy nekk di bunduxataal kooku pour mu wàcce pour seen nit toog. Ana ànd boobu fu muy fu mu nuñ koy tuddee? Ma ne ànd ak ngo, ànd ak trahir la, ànd ak wor la, ànd ak gu jëmul fen la. Loolu nag moo ma métti ba tey. Man depuis daaw maa ngi lire sa programme, depuis daaw maa ngi lire programme Bougane. Ba ma ko liiree ba xam ne kii nii fi mu Sénégal fi mu toll ni, moom kese mooy solution pour yëkkati ko, moom kese mooy solution génnee ko ci jafe-jafe yi Sénégal nekk, moom kese mooy solution pour développer Sénégal, moom kese mooy def mooy solution ci éducation Sénégal. Ndax xoolal njàng mi ni mu yàqoo. Man en tant que enseignant xam naa ci dara. Boo demee commune Niani Tukulëër, ay abri provisoire kese ñoo fa nekk, amul tabax. Boo demee collège Niani Tukulëër, mois de janvier lay ubbi, te mu nekk commune, amul benn tabax bu fa nekk. Loolu yëpp gouvernement bu bon bi ak seen incompétent moom moo tax mënuñu doxal dara lu sotti. Ma gis ne Bougane kese mooy solution pour defar réew mi, te man lu defar réew mi ca laa ànd. Ma ñëw ànd si ak Bougane ak samay nit.
Di beral nuyoo bu sell waa département bu Koumpentoum, di jël nuyoo bu tedd di ko teg ci seen loxo, yéen waa département bu Koumpentoum. Par la même occasion, may ziar région bu Tamba lépp, parce que gis naa taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci mouvement bi di Gëm Sa Bopp. Tey jii ku gis jotaay bi ni mu demee, nga xam ne Gëm Sa Bopp doon na ndey ji seex, mujj naa juddu, waaye bàyyi nañu ko xel ne boo xoolee parti yi fi teew yépp, kon suñu xel war naa dal. Bu fekkee ne parti yii ñi am 50 ans, ñi am 20 ans, ñi am 10 ans, ngeen bàyyi leen ñëw fekk si ñu, ñun ñi doog a judd, sas ngeen ñu, ñun waa Gëm Sa Bopp, waaye sas ngeen ma man mii di seen doom di Bougane Gueye Dany. Yaakaar woowu nag, Yàlla na ko suñu Boroom téyal boppam, suuxat ko ba yéene bi nga xam ne waa ko département Koumpentoum am nañu ko, waa Sénégal am nañu ko, Yàlla na Yàlla tette ñu, teg ñu ci yoonu siratal mustaqim ba li ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo sottal. Damay profito rek di ci sant, parce que ku santul doomu aadama doo sant suñu Borom. Nde jotaay bii bu amee, dafa fekk suñu baay Tidiane Sawane tax na dox na ci ay tànk yu am solo, ay weeri weeri weer mu ngi jokkoo ak madame Thiam. Ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax. Par la même occasion, ñuy sant adjoint au maire bu Ñaani Tukulëër di oustaz Mbaw, oustaz Omar Mbaw. Engagement bi nga am, yéene bi nga am ci Sénégal, yaakaar bi nga am ci Gëm Sa Bopp, Yàlla na ko suñu Borom sottal, mu doon yiw pour yow ak sa njaboot. Ñu ngi santit ñëpp ñi nga xam ne teew nañu ci jotaay bi, mat ngeen 35 ak lu topp. Di sant aussi les jeunes yi nga xam ne ñoom it engagé wu nañu, ku ci mel ni Bàcc di Samba Sow, engagement bi mu am, Dama Camara ci beneen parti la nekkoon, waaye taxawaayam ku ne xam na ko ci biir Koumpentoum. Ñuy sant bu baax Pape Mor Fall ak ñëpp ñi nga xam ne xëy na ku lim jum, mais ñëpp ñi nga xam ne daal ñëw nañu ànd ak ñun ci jotaay bii nga xam ne ñu ngi koy amal fii. Fat Thiam, Aïda Gadiaga, Aïda Gueye, Birane Diop, ñëpp ku lim juum, dañoo bari. 35 personnes lañu, ku ci nekk 38, astafirullah, 38, ku ci nekk yaa ngi jóge ci parti ñëw fekk si ñu, ànd ak mbooloo nekk ci sa ginnaaw. Li ma fas yéene mooy incha Allah ñëw Koumpentoum. Maa ngi koy waxante démb ak Mansour Dramé, ñu ngi ciy waxtaan démb, ma ne ko ñii sagal ñu ñun Gëm Sa Bopp, bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla, bàyyi seen liggéey, ñëw teew fii Ndakaaru.
Ngir jàkkaarloog sama jëmm ju xeebu ji, ngir wan ñu rek ne am nañu yéene ànd ak ñun ci lii ñu sumb, mu di beneen Sénégal, mu di beneen doxalin. Ma ne Mansour, ma ne ko ñooñu, incha Allah, fas yéene naa sol suma dàll, kenn ku ci nekk ci ñoom, ma fekki la fa nga dëkk, ci sa biir njaboot, ci sa biiri mbokk, ci sa biiri nawle, waxtaan ak yow, waaye jaajëfal la. Gëm sa bopp nag du parti politique. Ñun mouvement citoyen lañu. Parce que dem nañu ba gis ne doxalinu politicien, faw ñu dakkal ko ci réew mi. Buumu jaam gi ñu jël askan wi, takk leen ci di leen a diri ngir seen intérêt dong, faw mu jeex ci réew mi. Kon loolu moo tax ngeen ñëw ànd ak ñun. Yaakaar boobu, Yàlla bu ko suñu Boroom tas. Yàlla na suñu Boroom leeral suñu yoon ba fa nga xam ne foofu la ñu jëm, mu nooy nepp. La ñu bëggit mu doon loo xam ne kenn ku nekk dana ca dugal loxoom ngir intérêt suñuy njaboot, ngir intérêt seeni sët, ngir intérêt suñuy jarbaat. Fa ñu jëm nag, seen combat la yéen. Ku mu ci doon ci yéen ak foo mën a féete, taxawal takk sa ndigg ngir fu ñuy fale ñu boole la ci. Man waxuma ne jiital leen Bougane, dama ne jiital leen yéen seen bopp, jiital leen intérêt ñi nga xam ne ñoo leen jox bopp. Te ñoo loolu ni ngeen koy defee mooy takk seen ndigg, fépp fu ñu war a fal, yéen ngeen takk seen ndigg bokk ca ña ñuy fal. Kon yéene bi mooy àndandoo, liggéeyandoo pour Sénégal beneen, ci xar kanam beneen. Bëgguñu ñu doon ñoo xam ne dañuy pasar pasare alalu réew mi. Bëgguñu ñu doon ñoo xam ne seen yéene mooy nit ñi di ñaq, ñoom ñuy jariñoo. Bokkuma ci ñiy théoriser ne xaalis kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti. Boo nekkee ci di lijjanti xaalis, boo moyut ci mburoog soow ngay mujj. Kon nañu ci suñu Borom musal. Yàlla na suñu Borom def ba du ngeen doon Gloria. Parce que ñàkk a doon loolu moo tax tey jii ngeen ñëw fekk si fii di Gëm sa Bopp. Parce que ku ne xam na ne ñun duñu parti politique. Mouvement citoyen lañu. Waaye yéene bi ñoom parti politique yi am, tey jii benn yéene boobu la ñu am. Mooy fexe ba ñii nga xam ne jox nañ ñu bopp, ñu bokk ci ñi war a dogal, bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite Sénégal. Loolu nag pour mu am, il faut yéen ngeen takk seen digg. Il faut ngeen gën a jàjju. Fexe kër gu nekk, njaboot gu nekk, ëtt wu nekk ngeen teg fa seen tànk. Fexe waxtaan ak nit ñi, xamal leen ne li gën ci ñoom mooy li gën ci seen njaboot. Waxuma li gën ci yéen de. Li gën ci yéen mooy li gën ci seen njaboot. Te bu ngeen jiitalee seen njaboot rek, du ngeen juum. Ku ne xam na ne département bu Koumpentoum ci département yi gën a dellu ginnaaw ci Sénégal la bokk. Et pourtant, ku ne xam na ne koom-koomu gerte daanaka ca biir département boobu, mënees naa wax ne fa lay tàmbalee jëm ca yeneen. Waaw, léegi pourquoi ngeen am alal jooju? Pourquoi lépp nekk ci seeni loxo, waaye ay nit féetewoo ko, di jël alalu réew mi, di ko pasar pasare, di ci def lu leen neex? Xam nga léegi kàddu yi ñu wax, enseignant wax ko, muy l'adjoint au maire, monsieur Oumar Mbow, mu ne ay abri provisoire ca la ñuy jànge. Xam nga loolu gàcce la pour Sénégal, gàcce la pour suñuy njaboot, ndax bu ëllëgee kenn ku nekk ci yéen danañ ko laaj lan ngeen doon xoole ba ñun ñii suñuy doom nekk tey ci ay abri provisoire. Kon nañu takk ndigg yi, dem ci surtout audience foraine yi. Bari na ci zone yooyu ñoo xam ne amuñu kayitu juddu, ñu wutali leen kayitu juddu, inscrire leen. Nañu fexe nit ñi am seeni carte d'identité. Ngeen veiller au grain ba ñu bañ ci bind ne pas voter. Ngeen fexe ba gën a taxaw, ñu gën a lawal Gëm sa Bopp. Monsieur Mbow, kàddu gi nga wax léegi dal na suma xel. Bi nga ne di nga dem fépp ci Tamba, yaatal Gëm sa Bopp ba ku nekk mën koo gis, ku nekk ànd ak ñun ci xalaat bi.
Parce que philosophie la, état d'esprit la. Gëm sa bopp du lu ñuy wax rek sànni. Gëm sa bopp dañ koy jëfe, comportement la war a doon. Te yaakaar naa ne bu ñu ko defee ñun ñii ñëpp, incha Allahu rabbi, gëm sa bopp dana transformer Sénégal. Waaye lii soppi Sénégal, yàlla na suñu borom def mu jaare ci jotaay bii, yàlla na suñu borom def mu jaar ci seen loxo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant bu baax ñëpp ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, mu di waa Tamba, mu di waa Méréto, waa Ñaani Tukulëër, waa Koumpentoum, waa Malem Ñaani, Malem Hodar, waa Kaffrine, parce que ñoom it taxaw nañu ci, waa Missira ñoom it taxaw nañu ci. Ku nekk ci ñoom rek, wax dëgg Yàlla, dugal nañu seen loxo ci jotaay bii. Maa ngi leen di sant bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.